Loolu ñu naan mujj gu baax dong nga am solo. Ci Anta Babacar Ngom laa ko xamee man. Anta, lu baax rek la la sénégalais yi bëggal, surtout man. Dama gis nga doon ànd ak ay samba boy, di ànd ak ay solaar, di ànd ak ay xaji ndoxaan. Lii moo ma naqari woon. Ma naan la Anta, ñooñu nga àndal duñu sa kalaas, ñooñu nga àndal duñu sa màppandoo, ñooñu nga àndal amuñu benn gis-gis ci réew mi, ñooñu nga àndal amuñu benn yéene bu baax ci réew mi. Ma naan la génnal foofu, génnal foofu. Ndeke Anta da ngaa demoon pour naxi leen, nax nga leen ba ne coppet député ba. Anta, Anta yaay jàmbaar, Anta yaay ndaanaan. Ah, comme ñoom ay sulaar lañ, ay taxawaalukat lañ, ay fóoree lañ, xamuñu dara. Nga dem ne coppet benn député ba, Cheikh Ahmed Tidiane Youm ne coppet beneen député ba dem ak moom. Moo tax Anta, lii rek la la sénégalais yi bëggaloon. Sa place du ñi nga àndaloon, sa place du ñi nga àndaloon. Ñooñu ay gang lañ, ay groupe gang lañ, ay groupe yu wëyu lañ, ay groupe yu bandi lañ, yoo xamante si nii amuñu benn yéene bu baax ci réew mi, amuñu vision, amuñu gis-gis, amuñu xam-xam. Moo tax Anta, ba ngay ànd ak ñoom neexul kenn ci sénégalais yi. Ku ne xam na ne fii nga taxaw tey mooy sa place. Loolu mooy li nga xam ne mooy dëgg, parce que sa discours sax bokkut ak seeni discours ñoom. Le temps de rupture, le temps de travail, ñoom xamuñu ko. Waaw, ñoom li nga war a def en tant que jigéen, en tant que jigéen moom la ñuy def mooy samp jeeg. Waaw, waaye loolu lu ñuy wax ne dañ la doon jéem a nax far nga nax leen. Anta, sa baay ab businessman la nag, ab businessman la kat. Naxante na ba taba isunu ginaar bu am solo. Yaa boo melut nii tooñ, mais fi nga leen jaar ba ne coppet, ba ma la gisee deuxième ci liste ba, ci laa ne Anta mii ku yeewu la. Anta mii ku yeewu la, ku fekk groupe boo xamante si nii def na 20 at ak lu topp ci politique, nga fekk leen fa ne leen maay deuxième jigéen bi. Ala kulli alin deux député dañ koy am wala trois ma jàllaale. Waaw, li nga leen def moom mooy ku àndut ak moroomi bëyam su moytuwulee ànd ak cere. Moo tax boole nga leen ak cere ñoom ñëpp. Anta, ñee duñ sa place, ñee duñ sa àndandoon, ñee duñ say màppandoo, ndax ay bandi lañ, ay sulaar lañ yoo xam ne tekkiwuñ dara, pesewuñ dara ba dara booloo jeex. Foofu amoo fa woon place. Barke alxuraanu karim, sa nekkin fa noonu la ma naqare woon, sa nekkin fa noonu la ma naqaree woon, parce que gis naa ne boo fa nekkee doo am classe quoi, valeur bi nga war a am doo ko war a doo ko am. Waaw, tey nag wax dëgg Yàlla ko am personnalité nga, am nga discours, am nga beauté africain, mais sooy ànd ak ñee sa loolu lépp da koy nëbbu. Ñee dañuy suul ndaanaan, ndax politique bi ñuy def politique un pour sens idée yi, amuñu discours, amuñu parcours. Loolu nag bu fekkente ne da nga bëgg dara ci politique di ànd ak ñooñu, dañ lay suul. Moo tax fii nga taxaw nii taxaw fa, Pastef ba ñu ku leen contre, parce que ci suñu biir sax dañu contrante, dañuy gis lu dëgg ñu di ko waxante suñu biir, asamaan nag ku ci bokkul. Mais nan ko teg ci dëgg, bañ koo teg ci saaga, bañ koo teg ci xastante, mais débat d'idées. Kon loolu yow boo ci wuysee ñun dañuy kontaan, dañuy bég. Waaw, ñi nga àndaloon du ñu waroo ànd ak ñoom. Loolu moom démb wax nañ la ko, tey wax nañ la ko. Donte nax nga leen ba jël benn député ba, nax nga leen ba nangu député, léegi zéro député la ñuy doxantoo, zéro député. Loolu nag jàmbaar a koy def, ndaanaan a koy def, te loolu nga def. Barke Serigne Bamba Mbàkke, jaay nga leen jikkoy bandi bu naan bandi baa ngi nii. Anta, bandi baa ngi nii, nee leen bandi baa ngi nii, ndekete ñoom duñ ay wëyu te duñuy bandi.
La doon jéem a tëdde far nga tëdde leen, nax leen kanam ak ginnaaw. Moo tax nga ñëw, histoire day bind lii Anta, histoire da koy bind. Waaw, gone gu ndaw nga di xale bu jigéen, ñëw tey war a bokk ci histoire, ñu yor réew mi di sa ay génération, nga war cee participer. Bu ko nangu di ànd ak ay groupe sulaar yoo xam ne amuñu gis-gis, amuñu xam-xam, amuñu vision, defuñu dara ci réew mi. Ñooñu boo àndeek ñoom rek, loolu waykat ba naan bul yàq sa palax, bul yàq sa palax Anta. Te ñi nga doon àndal da nga doon yàq sa palax. Anta, doxalal fi nga teg sa tànk foofu la. Mais dialogue bi ku ñëwut ba léegi maa ngi koy laaj ñan ñoo ñëwut.